ولم يكن له كفوا أحد.
Aouzu billahi bismillah inna waliyallah. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Bismillahi ma sha Allah la yasuqul xayra illa Allah. Bismillahi ma sha Allah la yasrifu su'a illa Allah. Bismillahi ma sha Allah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina astafa. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu tey ziyaar mbokki jullit yépp, di jox kenn ku nekk wàccuwaay bi yell ci yow. Ñu nekk ci réew mi ak bitim réew, bàyyiwun kenn, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li taifatul muridiyya Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla mu yàgg fi te wér, ak mbooleem trox yi nekk ci réew mi yépp. Ke nekk ca bopp ba ña ngi ko cay jiital di Tijaaniya, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, bàyyiwun kenn. Di nuyu kilifa aada yi, dale ko ci jiitum réew ba ki ci gën a ndawle ndombal tànk. Ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ñaanal suñ borom defal ñëpp tawféex ak jàmm ju sax dàkk. Ñu dellusiwaat fii ci bërëb bii di Nasru Minallah, fas yéene def ak yéen seen waxtaanu diine, ànd ko ak Cheikh Chérif Assane borom Nasru. Waaye nag ñu ngi gërëm képp koo xam ne yaa ngi suivre chaîne bi te di ko topp. Émission bi passé mu ñu mujjee def ci salaatu ala nabi, gis nañu commentaire yi, ku ci nekk di joxe sa xalaat ak teelu gi. Di gërëm mbooleem suñuy abonné, ñu ngi leen sant bu baax te di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom yariñ luñ ci am rek ñu bokk ko ak ñoom. Bu ko defee nag ñu ñëw ci seen waxtaanu diine. Thème bi tey dafay doon suratul ixlaas, mooy saar woo ñuy wax al ixlaas, di xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Sëriñ bi dina leeral lan mooy lixlaas ak mbooleem tur yi nga xam ne nekk na ci moom, ak lu waral aay bi ak luñ ci war a jànge, ak njariñ yi nekk ci biiram yi nga xam ne mën na jëriñ nit ki àdduna ak alaaxira. Kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di bàyyi nga niroog askan wi. Bisimilah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seexul Xadiim, bu ñu jiitalee sant Yàlla suñu borom ci ñeenti xeet yi sant yi wala ñeenti xeet: alhamdulillahi alwahidul ahad, alhamdulillahi ala kulli haal, alhamdulillahi xaqa hamdi, alhamdulillahi rabbil alamin. Mu mel ni bu ñu toppee tànki fi nga aw rek, muy siyaar kilifa diine yi ci réew mi yépp, kilifa aada yi ci réew mi, auditeur, auditrice, ak li génn Sénégal ba bitim réew, continent yépp, Amérique ak li ko wër, France ak li ko wër, Espagne ak li ko wër, ak Italie, Bruxelles ak Arabie Saoudite, fu ci nekk booy seetlu diggante ajjuma ak léegi ci émission yi passé, participants yi bari na lool, ñëpp di bég ci émission bi, di abonné ci chaîne bi encore. Kon ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp ba Argentine ak Brésil ak Russie, Suisse, Genève, Afrique nag bàyyiwuñu fenn. Di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex. Di siyaar ñi nga xam ne ñoo yore wàllu liggéey bi, techniciens yi ñu àndal nekk ci ginnaaw appareil bi ak ñu nekk ci salle bi ne ci kër gi yëpp dina topp ngir seen diine ju leen ñor ak nu leen Nasru yitteele. Di siyaar baax soppee lislaam yi ñu nekk France te yor daara alxuraan yi, waa daara liggéeyal daara Nasru, ba ci ñi nga xam ñu ngi ci réew mi, ñoom Sina Isa di def seeni don jëme ci daara yi, ñi wut basang yeeg ñi wut moquette jumaa yi, kenn desul, ku nekk li nga mën yaa ngi koy def, Yàlla na leen Yàlla fay. Kon ñu ñëw tey ji ci altine bi, émission bu bees la beneen bu ñu ubbi boo xam ni dañ ciy jàngale rek sariya. Def naa ne bu ñu demee ci kanam yow yaa koy dirigé, xeetu laxatar yu wàllu feq wàllu yu mel noonu ci lañ jëm ci kanam. Waaye nu ubbi leen ko tey, jël ci alxuraan benn saar, continuer ci waxtaan ci ba dellusiwaat beneen yoon ñu xam nu ñu koy organiser. Kon nag bisimilah, sëñ Xaadim, ñu ngi nu dalale, nu ngi lay dalale noonu, bisimilah.
Jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yu tedd yu sell yi. Boo ko defee rek dañuy daal di dugg ci waxtaan wi. Thème bi tey di suratul lixlaas. Sëriñ bi, lan mooy maanaa lixlaas ak lu sabab wàcc gi moom lixlaas ak lan la ci nit ñi mën a jàngate? Bisimilah.
Barakallahu. Suratul ixlaas mooy saaru xul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Boo koy récité loolu ngay wax. Saar la boo xam ni boo ko fekkee ci kaamil bi mooy ñeenteelu saar boo tàmbalee ci Fatiha, Fallaxi, Naasi, Lixlaas. Soo jógee ci kaw mooy téeméeru saar ak fukk, 11 ba moom la, 12 ba Fallaxi la, 13 ba Naasi la ak Fatiha muy 114. Moom saar bu bari njariñ la. Bari ànd ci sahabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, ku yonent bi toog ci kippaar jikk ba yàgg benn saaba génn fekk muy waxtaan. Sallallahu alayhi wa sallam joxañ saaba bi, defe naan Bilaal la, ne ko Bilaal, ci loo jàpp ba biig ma dégg sa dàll yi muy keppet keppeti ca àjjana? Te Bilaal ku ne xam ni mokkul woon alxuraan, bari woon sax ay naafila ndax li man bariwul. Ndekete yu moom daf ko bëggoon ba fu mu tëddee ba guddi dana ko jàng, bu xëyee jàng ko, fu mu nelaw ba xelam ne ci yeewu yeewu sax jàng Lixlaas ndax bëggum ko bëgg. Mu ne man de Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, man de sooratu xul wala ahad rek laay faral di jàng, waaye nag sama xarit fu ma wàññi ko jàng ko, mun ko kon moo la yóbbu fi nga ne. Saar la boo xam ni benn yoonam ci kaw suuf àdduna attunu ko ndax yiw bu bari. Gis nga booy lim ay baatam, ñu bari wax ni 11 la, ñu ni 12. Ba waxee xul huwa laahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon fukki baat la ak benn. Soo ko tasut, boo tasee nag génne xul gi day def 12. Su dee lam yalid da nga génne lam gi mu def la 13. Waaye bu dee da nga résumé baat par baat, fukk la yox ak benn. Soo seetloo ci escalier yu bari ñu koy liggéey ci xeetu jàkka yi, fukki escalier ak benn lay doon. Loolu lañ ciy jublu. Dégg nga ko? Boo seetloo araf yi 40 la ak juróom-ñaar. Am na sax ñu ko def 46, ñu ni 45, waaye lu ci ne am na sabab. Saar la boo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci lu bari. Xam nga dañuy wax ni wala si nafsi bi yaddi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax ni maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne sama bakken mi ngi ci loxoom. Ku jàng saar bi benn yoon ci sa dund, 100 téere ak ñeent yi wàcc, nga xam ni bu ci ne yonent bi suñu borom da ko jox benn prophète mu dirisee ko aw xeetam. Ba xeet ba dem mu jox la benn téere. Am na ci yonent yoo xamante ni 50 téere am nañ ko, am yoo xamante ni 30 téere, am yoo xam ne 10 téere. Waaye yi ci gën a siiw ëpp ci doole muy ñeent, muy alxuraan mii, Tawraat, téere bu ñuy wax saboor, bu ñuy wax injil, mooy biibul bi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam la, bi yonent Yàlla Muusa, bi yonent Yàlla Isa, bi yonent Yàlla Ibrahim. Seen ñeenti téere yi nga xam ne moom lañ leen moom leen suñu borom joxoon pour ñu jàngal ci seenu xeet nu ñuy def ba am Yàlla am aljana. Yonent bi ne ku jàng benn yoon Lixlaas ci sa dund, tuyaaba yi ku jàng ñeenti téere yi te jëfee ko sa giiru dund loolu Yàlla war a fay. Maanaam li Yàlla war a fay ku jàng Tawraat ba donte dund nga miina ku jàng Xeetu waa Tawraat yëpp seen yiw.
xeetu waa Tawraat yëpp seen yiw.
Maanaam waaw, yonent Yàlla Ibrahima ak waa këram nun mën a toll, Yàlla dana la jox seen yiw. Soo jàngee Injiil, yonent Yàlla Isa ak waa këram seenu yiw, Yàlla dana la jox, dana la ko jox ci suuratul Ixlaas. Soo jàngee Saboor, maanaam Daawuda ak xeetam yëpp luñ jaamu Yàlla benn yoon Lixlaas suñu borom jox la seen yiw.
Soo jàngee al Tawraat Muusa, Yàlla jox la seen yiw. Soo jàngee benn Lixlaas, Yàlla jox la yoolu julliti yi topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Doole jooju la am moom. Gis nga, dañuy wax ni ku la ëpp ay tur moo la gën a tedd. Moom ci boppam rek 21 tur tudd na ko.
Wolof dañ leen a bëri tur day tegtale mbaax.
Moom lay wax. Da wax ni asmaahu suratul Ixlaas kasiratul minha. Ixlaas mooy li mu gën a siiwee ci noonu, mooy firi ak set, maanaam sell.
Sell.
Boo gisee diw ko sell la, boo gisee jëmmam wala waxam wala jëfam rek naw ko. Lixlaas tudd na noonu, boo ko jàng kon da ngay sell. At tansil tudd na noonu, muy lu ñu wàccee direct mu jóge ci suñu borom, jaar ci Jibril, wàcc ci jënn yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ëmb nag lépp. Lu tax tansil? Xam nga mboolem 114 saar yi nekk ci Alxuraan, saar woo ci dugg di nga ci fekk Yàlla, fekk ca yonenteem, fekk ci nit ñi, baa nga fekk ci keneen. Lixlaas doo ci fekk ku dul Yàlla. Kon su suñ borom doon am bulletin de naissance wala carte d'identité, mooy suratul Ixlaas, ndax bokk ko kenn. Boo ko firee di nga ko xam. Saar bi tudd na tajrid, mooy luy déplacé wu, nga xam ne fu mu fekk nit ci suufee, mbaa mu fekk fa jàngoro, mbaa mu fekk fa jafe-jafe, soo ko di jëfandikoo, saar bi daf lay jëlee ci loolu, yóbbu la ci fa nga bëgg a dem. Arabi tudd na ko muy ñeenteel, mooy li ma waxoon léegi. Xam nga ñeent: penku, saw, ndeyjoor, càmmoñ. Gis nga ko, tudd day tudd noonu ba ci xeeti julli yi ci ëpp, bu dee tisbaar, takkusaan, gee, bu ci ne ñeent lay doon. Waaw, moom ci waxum ñeenti aaya la, moom ci waxum ñeenteelu saar la ci téere bi. Gis nga ko, lu ci nekk daf ko moo tax ñu tudde ko saar yi nga xam ne ñeenti ñeent la, moom suratul Ixlaas. Gis nga ko, tudd na tawhid, saar wax dafa wéetal Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Soo koy jàng da nga am tawhid, wéetal Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Saar bi tudd na an najaa, day musla ci sawara, musla ci jàngoro, musla ci ak ñàkk, musla ci lépp luy lore. Boo jàngee suratul Ixlaas ci barab boo xam ne da nga faa ragal ay jinne, baa nga rabal farab, mbaa ku ñuy liggéey, mbaa ku wéradi, suñu borom dafay génn ci situation wu yóbbu la ci ak yiw. Tudd na al wilaya, parce que daf cee gaaw, day joxe cirub Yàlla moom suratul Ixlaas. Soo ko dee jàng fokk nga am wilaya. Moo tax sax da ngay gis événement tam xarit bu jotee ñu ne nañ ko jàng 1000 fois, ñii ni 1001 fois, parce que ku ko jàng ko ne set, ndax Yàlla bëggum bëgg saar wi. Saar wi tudd na anisba, mooy luy sos dara fu dara nekkut. Saar bu ñëwee moom dafay créer dara tegal la ko foofu. Waaw, day samp. Nga xam ni loo ñàkk-ñàkk del jàng Lixlaas léegi nga am. Boo nekk ci catastrophe, situation bu difficile, del jàng Lixlaas, léegi mu géllale ci fi nga nekkoon, sosal la lu bees loo xam ni moo gën li nga nekk. Al mahrifa, saar wi tax a xam Yàlla, da ngay mahrifa sa diggante sa borom, ñuy wax xaarifina yi. Booy jàng Lixlaas da ngay bokk ci ñoom. Ajimaal, saar bi dafa rafet ba noppi day rafetal baax ja mu jëmm, da koy defar, day rafet borom xol bu lëndëm, borom xol bu bon, nit ku tayel, nit ku soxor, nit ku iñaan, del jàng Lixlaas rek féetewoo ko, léegi mu dem. Al muxaddasa, saar bi noonu lay sellale jëm. Loo bari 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 bàkkaar, moo gaaw ci dindi ko moom boo ko dee jàng. Al muhawwasa, ba pare day musle. Saar bi moom boo ko dee jàng, li falaxeek naasi di def, moom suratul Ixlaas da koy def moom mii. Al muhassana, ba pare daf lay sange boo bëggee am sécurité, del jàng Lixlaas. Ndekete kon wax nañ ni foo fanaan guddi jàng suratul Ixlaas ba bët set, kenn mën laa lor. Saa yoo xëyee jàng suratul Ixlaas ba jant so, kenn mën laa lor. Saar yi dafay nekk en cercle, sécurisé la yow moomu. Tudd na asamat, mooy le gouverneur général, mooy saar bi, parce que boo dee bi ci biir sax da nga koy fekk suuratu Samdaniya, muy asamadu bi nga xam ne ci la Yàlla waxee ni man maa gouverneur lépp te dara gouverneur wu ma. Saar boobu boo gisee sax ñu wax ni mooy maanaam 104 yi ma waxoon yëpp ci biir Lixlaas la ne. Saar bi 60 la lay jox, mim bi 40 mu nekk 100, del bi 4 muy 104. Mboolem téere bu Yàlla wàcc ci kaw suuf, 104, Lixlaas da ko wann benn yoon. Gis nga ko, saar bi tudd na asaafaati, muy lu organiser mbir ba mu sell, lu mbir dang raaye, jafe-jafe, ñàkk a déggoo mbooloo sax nekkate boo ko jiitoo tey jàng Lixlaas sax léegi nu jub. Bépp organisme boo nekk bëgg mu dox, bu ñuy koy commencé nañ jàng Lixlaas, bu ñu fay jógee nañ jàng Lixlaas. Fépp fooy liggéey bëgg faa sax, del bari looy jàng Lixlaas ci place ba. Boo ko defee suñu borom daf lay sellal te daf lay saxal foofu ca barab ba. Almaani ha Saar bi boo ko dee jàng daf lay défendre. Lépp lu bon du ñëw ci yow, te bu nekkoon ci yow dana ci génn. Saar bi dafay tere aw ñaaw te dugg ci yow. Al muhtadar ba boo bëggee teew nag ca xadaratu ilahiya, nga xam ni malaakatu muxarrabiin yi, nitu Yàlla yi ñoo fay faral di daje, del jàng suratul Ixlaas. Tudd na al munfarida, saar boo xam ne da ngay wéet fi la Yàlla teg ci cër, ku dul Yàlla mën la faa fekk te du ko xam, te di nga wéetal sa Yàlla ba doo ko bokkaale ak leneen. Saar bi tudd na ajawaas, day yombal ci nit ki koy jàng ëllëg bu jéggi siraat mu mel ni melax. Saar bi tudd na alxaalisu, waxoon na ko fee ixlaas, fii mu defee xaalisu, set, sell ak sellal. Tuddoon na tawhid, waaye anuur saar bi da ngay am leeruk Yàlla, am leeru xol ba doo dugg ci loo war ta nekk. Al infaax, saar bi dafa bari wërsëg, ku ko am ku koy jàng da ngay bari wërsëg, da ngay mën a dimbalee. Kon 21 tur suratul Ixlaas tudd na ko kon.
Ñetti juróom-ñaar.
Waaw, ak ñetti juróom-ñaar yooyu ci ay aaye ak ñeenteelu position ci kaamil bi ak 40 araf yooyu mu am. Kon suratul Ixlaas mooy saar bi nga xam ne yonent bi ne ku ko wax benn yoon Yàlla faj sa aju ngir dund, doo dem sawara, ku la bañ dem sawara. Suratul Ixlaas noonu la tudd. Benn rek nga koy tëje, te ki ko doon laaj doon ko laaj naafile gi waxoon ni siru quraaniya la. Gana waxoon ni ku bàyyi ba diggante timis ak gee wala gee bala nga bët a set nga def fi ñeent rakk boo xam ne première rakk da nga koy jàng 12 yoon après Fatiha. Deuxième rakk nga jàng Lixlaas 23, muy ñaar rakk nga tàyyi seulement. Jóg troisième rakk nga jàng Lixlaas 34 fois, muy 34. Quatrième rakk nga jàng ko 45 fois, muy 12, 23, 34, 45, ñeent rakk yi la. Soo ko defee mel nga ni ku wàcc kaamil Alxuraan ci saa si fi nga taxaw bala nga faa jóg. Loo ñaan suñu borom Yàlla may la ko, Yàlla nangul la ko. Suuratul Ixlaas noonu la mel.
Jërëjëf mbokk yi, kon dégg ngeen ko bu baax li sëñ bi indi ci ay leeral ci suratul Ixlaas ak 21 tur yu tedd yi nga xam ni Lixlaas làmboo na ko. Te xam ngeen ni wolof dafay wax ni bëri tur dafay tegtale ak mbaax. Lixlaas tedd gum tedd ak mbaax gum baax moo tax mu làmboo tur yëpp yooyu yëpp nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala moo ko tudde. Kon lépp lu ciy njariñ rek Yàlla nañ ko jariñoo.
Gis nga ñeenti malaaka yi dox mission, muy Jibrail, Mikail, Asrafil ak Asrahil. Siru Lixlaas la ñuy doxee. Borom bi tabaaraka wa taala dafa fab xul huwallahu ahad, moom la bind ci laafu ndeyjooru Jibril. Su bëggee naaw doxee mission te bëgg mu gaaw, loolu lay jàng.
Mooy secret.
Mooy secret.
Benn ay la ko ci Yàlla jox.
Siru boobu rek la yor. Xef ak xippi mu def ci tour de monde nangami yoon dellusiwaat te kenn du sonn. Allahu samad mu ngi ko def ci laafu Mikaayil. Mikaayil xam nga moo yor wërsëg. Lépp lu waay di wut Yàlla man war la ko may ci wërsëg, ci moom la jaar. Moo yor taw bi, moo yor ngelaw li. Si rom allahu samad la. Lam yalid walam yuulat, ñu ngi ko bind ci laafu Asraayil. Gis nga ko moom tam mooy sirom nga xam ne lu mu bëgg a def ci lay gaaw def ko. Walam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahad, mu def ko ci laafu Israfil. Kii mooy yor ruu képp ko faatu, mooy Israfil bi, mooy faat nit ñi. Doole ji mu yor ba buy faat nit du am lu muy sikki sàkka. Lam yelit walam yakun lahu kufuwan ahad, moom dafa gisul ku dul Yàlla.
Ci lay war a boftu bi.
Walam yakun lahu kufuwan ahad. Xam nga ko am xarit jomb ko rey, moom Yàlla noo koy xaritam. Moo tax walam yakun nekkul lahu kufuwan ahad, ku dul Yàlla xamu la. Moo tax bu la bëggee rey du insister, du sikki sàkk. Siru boobu la yor, moo tax lu mu bëgg a def def ko ci saasi. Kon ñeenti malaaka yi ñoom la Yàlla séddale. Qul huwallahu ahad laafu Jibril la ne, allahu samad laafu Mikaayil la ne, lam yalid walam yuulad laafu Asrafil la ne, walam yakun lahu kufuwan ahad ñu bind ko ci laafu Asrafil. Xoolal kon Lixlaas doole ji mu yor, ñeenti malaaka yi ëpp doole ci malaaka yi doon malaaka xare bi di dox mission yi, ñoom sax sirom lañuy doxee ñoom. Saa yoo koy jàng nag yaa ngi ñoom seen mission yéen a koy ànd, lu ñu am ci yiw nga am ko.
Mbokk yi, loolu day tawfeex la bu baax, waaye xam naa ni maanaam teral gi suñu borom teral jaam bi dina feeñ foofu, ndax fi ne ñun lépp loolu Yàlla jox te ñoom kenn ku ci nekk mel ni benn aaya dong moom la yor, da ci def lu mu ci bëgg a def.
Gi ba Yàlla bindee àdduna ba bu àdduna tukki ci loolu la ñu Yow nga am maqaamam léegi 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 bu neexee jàng ko junni yoon.
Ci loolu lañ jëm.
Te Benn yoon boo ko jàng bu ne am yoolu ko jàng ñeenti téere yi ëpp ci kaw suuf. Waxumaa nag boo ko naafila jullee ko foofu, kenn xamul sa tuyaaba fu mu mën a toll.
Aaya bi lu muy firi ba ñu ko mënoon tojal?
Moom Lixlaas, xam nga bi kufaaru Màkka yi proposé yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ñun ku ne am nga référence ñooy roy ay say idole ak suñu yàlla yi bopp yi ñu am. Comme da ngaa mujj ñëw nag présenté wu ni yow da ngaa am leneen, kaay wax ñu ki nga àndal kan la. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee ngir ñoom, suñu bi da ko wax ni ko amoo looy wax, man maa lay waxal. Moo tax ci alxuraan maanaam baatu xul foo ko fekk lu ñu wax yonent bi ko wax ko la. Baatu xaala boo fi gis lu mu waxal boppam la. Bu dee xultu nag lu ñeneen wax andil ko ko la. Waaye yii moom suñu borom daf ciy génne loxo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni man maa jël sama engagement ni la xaadim waxal ñii ni leen. Moom day nettali képp dañ ko yónni. Lan la ko wax? Xul su la gaa yi laajee kan mooy sa borom, ne leen huwa mooma mi nga xamante ni ku dul moom du moom. Ñu ne ko mooma rek day yokk laajte mooy kan? Mu ne Allah borom bi tabaraka wa taala. Bi ngeen wutee ay yàlla yu bari yi teg ko, ñooñu duñu yàlla. Yàlla kenn rek lay nekk te mooy sama borom tabaraka wa taala. Ahad, benn yàlla sël képp rek dong moo am, amul ñaar amul ñett. Keneen ku wut beneen na ngay dem sawara. Qul huwallahu ahad. Lu tax nga wax ko? Mu ne Allahu samad, moom mooy gouverneur, mooy le président de la république boo xamante ni amul sax ku nekk ci suufam koo xam ni yàlla lay def ba yàgg mu ne doxali ma mission sàngam waaye defal ma nangam, déedéet, nga defe ni dara nga ci. Yàlla képp mooy lépp. Ku dul yàlla bokku ci nguuru yàlla gi ci lenn, yàlla moo ci boole ku mën a doon. Ki gën a baax ci kaw suuf lam la gën le du njàmbaaram, lu ko yàlla defal la. Ki gën a yées ci kaw suuf lam la gën a bonle du yaa fusam, noonu neex yàlla. Fi ne ki gën a bon bu ko yàlla bu neexee yàlla léegi tarafatu xëy ni mu sippi ko mu gën ci nit ñi. Waaye ki gën a baax ci kaw suuf bu tooñee suñu borom mu wàcce ko léegi mu gën fee bon. Gis nga la doon bersis dal balhaam wali yoo xamante ni demoon nañ ba am ci mbooloo loo xam ne bu daan jóg di tukki ñuy bind ay yiwam, wax na ni 60 giléem dañ daan sëf pilim yi. Boo waxee benn baat ni journaux yi siiwee fi ne nii, net bi, réseaux sociaux yi, ku nekk yor sa situ bopp naan diw nee na nangam, nu ko raw ñooñu amoon nañ loolu. Waaye ci benn diggante bu gàtt batul ay minute la leen yàlla sippi seen bàkkaar ba kenn ëllëg bu ñu waatu dem sawara. Kon yàlla mooy yóbbu wali fi mu nekk ci kattanam, mooy wàcce baadoo lay tamit ci suufam, noonu ko neex. Allahu samad, buur boobu lam yelit, kenn juru ko, kenn ku dul yàlla nag am na ku lu jur. Wala mu wulat, jurul kenn tamit, jurul kenn moom yàlla. Ba kooka sañ ko ni ko baal décision bi nga jël, ndax ku am ku la jur ku ne mën ngaa dugg ci dara mu tere la. Ku jurul kenn itam maanaam si mën ngaa xaritoo kenn, mën nga koo jàpp, waaye si yërmande day néew ndax loo bëgg a def def ko. Lam yelit walam yulat, te moom boo buur boobu walam yakun lahu kufuwan ahad, kenn du taxaw ci wetam ni ko maag yow, kenn du ko nit boo wàccee boo sonnee ma aw la, kenn du ko ne sonn naa kaay aw ma muy awanteeg déedéet, lépp mooma, kenn fekk ko ci. Keroog bi ko yont yàlla Muusaa laajee ni ko lu tax amoo doom, borom bi tabaaraka wa taala dafa ko wax ne tontu li moom du doon wax théorie bu ànd ak pratique lay doon. Muusaa mu ni ko waaw, mu jox ko benn nen ni ko téyel ma nen bii ban daje ëllëg. Muusaa fop nen bi téye ko fu mu jëm lang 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 ba dem këram, doomam jooy gis nen bi rek taxaw si ci. Muusaa dawale ko dawale ko doom ji jooy ba yaay ni ko te ko jox rek te ko wàññee, mu jël nen ba rek ni ko suuf daaj nen ba toj. Laata moo jóg di wax yàlla ne ko loo tax aw ma doom, àdduna ni mu toll ak ne àllaaxira mel, su ma amoon doom mu def ma ni sa doom def sama nen, te dama bëgg sama mission egg moo tax kenn du ma baale. Gis nga ko laajoon na ko ni ko yàlla sa mer nu mu demee, lu tax kenn tooñ la nga alak mbooloo? Mu ni ko demal fee nga noppalu te nga wut lem laal ko sa kaw wala suukar. Muusaa def ko tëdd di nelaw, xorondom yi yëg ko melentaan amu ko matt ci biir nelaw yi, mu yeew rek tàpp faxas lépp 100 faatu. Mu ne ko Muusaa ñi nga rey ñëpp ku la ci matt? Mu ne ko xawma ko ci. Mu ne ko noonu laa mel, fu may tooñee ku fa nekk may alak boole waale la ci, waaye fu may jaam fu may teral kooko teralaale ko.
Est-ce que ndeysaan loolu xikma la bu am solo. Mu mel ne kon daanaka waxtu wi xoj nañu, waaye njëriñ ci mën a jànge bari na lool ni ko sëriñ bi waxee. Ku ne wartee jàng ni kon suñu borom ku ñuy wéetal la te bañ koo wuutele ak kenn baa nga koy jënde kenn.
Ku ci ne war cee jàng nit suñ borom mooy kiy gouverner lépp. Asamaani juróom-ñaar, suufi juróom-ñaar, jaww jeeg, nit ñeeg, jinne yeeg, xar yeeg, bëy gi yëpp Yàlla moo leen gouverner. Nga jàng cee ni kon yow waroo wéer sa mbir ci kenn ku dul suñ borom. Ci Yàlla rek nga war a wakkiirlu, looy def nga doog koo def. Te xam ne Yàlla suñ borom rek moo la mën a jariñ, waaye ak lorit ci moom rek la mën a bàyyi ko. Ne ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waxee ni an nafau wa durru min arrahmaani laysa min al biidaani wa suudaani. Njariñ ak lor ci loxol Yàlla la nekk, waaye nekkul ci nit ñu ñuul ñi, nekkul ci nit ñu weex ñi. Wax ne an nafa wa durru minal jabbaari laysa minal abraari wal fujjaari. Njariñ ak lor ci loxo Yàlla suñu borom mi aji baax la nekk, waaye nekkul ci nit ñu baax ñi, nekkul ci kàccoor yi. Kon nga wéetal Yàlla ci sa xol, ndax dégg naa sëñ bi lim ci tul yi at tawxiid. At tawxiid nag day dàq lépp, saxal Yàlla rek. Wala yakun lahu kufuwan ahad. Koo jàpp ni sa mbir ci moom la nekk, kooku day wuute, te bu faatoo toroxtaange mën na laa dikkal. Waaye boo gëmee ni sa lépp suñ borom a ko yor, ngay sabablu def li nga war a def, à chaque fois suñ borom di la dimbali ci sa lépp. Al ixlaas dégg naa ko ci li turi sëñ bi lim ko, muy loo xam ne dafay sellal jëmm ci zahir ak ci baatin. Yenn bi salaam wax sax wax na ne li waral turu lixlaas wi mooy dafay setal nit ki ci nax-naxi àdduna ak nax-naxi alaaxira, mbugalum bàmmeel, ëllëg bu ñuy isaab daf koy setal ba keroog mu koy tabal aljanna. Al wilaayatu dafay may cër ci Yàlla sa borom. Nee nañu kiy jàngi sur lixlaas, maanaam da ngay am bayre ci malaayika yi. Sa tur dafay siiw lool, comme nit ni muy siiw fii doon star, maanaam kiy jàng lixlaas noonu lay mel ci malaayika yi, ndax cër buñ koy jox. Kon njëriñ yi yaatu na lool. Xam naa ni waxtu wi al munfaridatu, waaw, mooy wéetal ngay wéetal Yàlla, lam yëlit walam yuulat. Doo jël kenn di ko jiiñ Yàlla, ndax ku mën a doon dañ laa jur mbaa nga jure, waaye suñ borom moom jurul kenn te kenn juru ko. Léeg-léeg nit ki nag maanaam xam naa ni topp bakkanam wala ñàkk a xam dem bay jiiñ nit sax Yàlla.
Ëpp naa def. Ak ku mën a Ak ku mën a doon laa.
Waaw.
Yonent bi sax boo kenn jiiñ Yàlla, du Yàlla ab jaamama. Lu mu wax yonent Yàlla Iisaa, lan yan nu ko sax.
Maa qultu lahum illaa maa amartanii bihi.
Lan yan san kifal masiha.
An yakuna abdan lillah.
Waa kaa ne ko moo Iisaa mi ngeen ne Yàlla la, xaaju ko nuru, du dara ci man lu sama jaam.
Wala malaayikatul muqarrabun.
Malaaka muqarrabun sax Iisaa bokku ci. Xoolal Yàlla ni mu sippee dara. Chrétiens yi dañ ni Iisaa Yàlla, yaayam Yàlla, suñu borom ni tuub leen ko. Sama garde rapproché yi sax Iisaa bokku ci foofu. Du dara ci man lu sama jaam.
Laqad kafara allazina xaalu inna Allaha saalisu salaasa.
Waaw.
Wa ma min ilahin illa ilahun wahid.
Waaw, mu ngo.
Wa in lam yantahu amma yaqulun la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim.
Suñu borom wax loolu ni yéefar yi dañoo juum ba tax ñuy wutal Yàlla Yàlla, Iisaa Yàlla, Mariama Yàlla, mu nekk trois Yàlla. Mu leen def ngeen lu ëpp. Ñooñu ngeen di wax kenn ci ku fekk fa may créer sax bokku ci. Ñoom sax dama leen a amal rek, ni ñu def ba ñëw sax yëguñu ko, ku fi jóg doo ko yëg, bokkuñu ci. Kon man rek maa Yàlla. Iisaa mii du Yàlla, yaayam du Yàlla, keneen du Yàlla.
Léegi sëriñ bi bañ doon baaxee maanaam cadeau ci lixlaas, mel ni ku jiite mbir bëgg caa am ndam ba kenn du la mën a xeex ba jële la fa, wala ngay sàkku mbir bëgg caa jot, wala nga bëri ay xeex te nga bëgg a samp li nga samp te kenn du ci gàllankoor dara, wala nga yóot dara wàllu wërsëg ak yu mel noonu, maanaam yan secret li lim yoo xam ni maanaam bu ko nit kiy jëfandikoo suñ borom dina ko defal tawfeex ci loolu.
Jot naa ko junj léegi ci julli gi ma la wax, muy ñeent rakkaam salaatu quraan yee kooku. Soo ko mënee jullee noonu, ñaan ci suñu borom li nga bëgg dala koy defal. Saar la boo xam ni moom ak kursi ak la wa ansal na ci saar yi dajale tur yu bari, ñoom ñoo ko ci def. Fii ne boo demee ci Lixlaas, juróomi isbaal axsana ngi ci. Waaw. Huwa Allah, samad, lahu ak ahad. Nga lim dajale. Xul huwa allahu samad. Da ngay tëb lam yalid walam yulad walam yakun lu ci topp benn turangoo ko.
lahu,
Kufaan lu ci topp ahad, beneen a ngi noonu. Cinq ismail axsam la boole ci turam. Moo tax mu bari doole. Ñu muy gàtt gàtt noonu néew na Saar boo xam ne ñeenti aaya la dajale li mu kiimilee moom ci ay njariñ. Wax nañ ni nit sax bu faatoo nga bëgg mu dem àjjana, dañ lay wax nañ ko jàngal ñetti lixlaas. Kaamil la.
Kaamil alxuraan la.
Lam yalit, lam 30, mim 40, 70. Yaa bi ci topp nga teg ko ci muy 80. Beneen lam bi 30 la muy 110. 4 bi ñëw 104.
Muy 104.
Kaamil alxuraan la moom benn lixlaas bi. Am ñu ni bu néew bu faatu nañ ko def fukki lixlaas ak benn, boo ko defee Yàlla jéggal ko mu dem àjjana. Am ñu nañ ko def 41. Gis nga ko, lu ci nekkoon ay lim la. Nga xam ne kon ñett lixlaas day ràmmu nit, 11 day ràmmu nit, 41 day ràmmu nit. Loolu rek lixlaas moo ko boole. Waxtu wax woo toogee benn place jublu penku ci soxla 71 muy alam alif laam miim yooyu nga dégg ci alxuraan. Gis nga ko, laam fanweer, miim 40, 70 la. Boo tegee liif gi muy alam, moo nekk ci xaamim yi, moo nekk ci liif laam salikal kitaab yu dul jeex, liif laam miim rek. Saa yoo toogee benn place jublu penku ak sa njàpp, jàng suuratu xul wala ahad ci 70 yoon ak benn ci aajo, ne Yàlla sama soxla sàngam nangam, incha Allah suñu borom na faj aajo bi.
Daa mel ni muy maalunte.
Mooy maalum, mooy maalum, maalum noonu la. Boo bëggee am alal saxoo koo jàng rek.
111 fois.
71 fois nga saxal sax lixlaas rek bañ ko wàcc. Incha Allah boo tukkee boo ñëwee di nga di sëri ca. Te it ay douanier ki addu kalpeeg yu loree ci lor du lor mukk. Jógee ci barab di tukki, jàng ko gëm xëpp dem sa yoon ba kere ngay dellusiwaat duñu la agressé. Noonu la lixlaas mel. Kon moom lu njariñ dafa bari, kenn mën laa wax nu mu toll suñu Xaadim suratul Ixlaas.
Ak sa jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon ñoo ngi sant sëriñ bi bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Xol yëpp sedd na wax dëgg Yàlla. Ñu ngi lay ñaanal ci barkeb Lixlaas, suñu borom defal la tawfeex ak taysiir te yàggal la fi lool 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 lool. Di sant di gërëm ñi abonné ñëpp ci chaîne bi, rawatina waa Lamine Nasrou Média TV, caméraman yeeg assistance bi fi nekk yëpp, ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Kon xam naa dina yemale foofu émission bi rek, ñëw ci yeneen tomb insha Allah rabbi.